Sa waay, toj naa rajo bi tey.
Moom laa déglu ni ba noonu jeex.
Waaye sëñ bi, mais gis nga son Sidi Diop bi nag, sëñ bi, tey moom laa yëngalee réew mi.
Ii, saa yëngal nga.
Mais sa waay, may naa dédicace de.
Non, dégg naa lépp kay, saa yi.
Mais nag gis nga, maanaam gis nga semaine prochaine. Dama bëgg maanaam wàññi animé bi. Wax ci ñi nga xam ne ñooy dem ci guerre.
Saa yi, réew mi moo dëgër koo kong la def.
Mais yow, réew moo dëgër moom, ça veut dire.
Man saa yi du ma mbëkk moom, man du ma mbëkk.
Déet, mbaar sax daa ne ci mbëkk mi.
Non, du ma Boobee baax, man maa ngi ci yeneen business.
ñi koy def ñëpp kenn du tàggoo nag moom. Seen business noonu.
Fu mu toll nii, fi mu fekk nii, maa ngi xalaat kër waa ji bëgg naa ci am donte ay 10 millions yooyu.
10 millions.
Waaw, génn réew mi dem France.
Yow kañ nga am kër?
Non, kër waa ji ko moom, mais man chaque jour tig li nga xel laay demee.
Maanaam ki ko moom day sa mbokk wala dana la nga jaayal ko wala maanaam yow lan nga bëgg ci këru jàmm?
Waxuma dara, sama pingee ci bopp laa yor. Da ngay yow da ngay pingee wala pingee si.
Pinge si jàmm, maanaam pinge si, ça veut dire mooy tig dil daal.
Waaw.
Sëñ bi, ak ni ma mel ci réew mi, ne ci rajo bi di yëngal, am ay fans, nit ñi woote, nga bëgg mën a tëgg li léegi bu ma feeñee nag.
Yow rajo bi un an nga ñuy nekk, li lay fay mu di 10 millions. Nga mën a am 5 millions taf taf ci one minute dugg France. Bu àggee.
Moo wax nga dëgg, rajo bi dañuy fay moom si 10 000, 10 millions di caaxaan. Fii sax réewum Sénégal la fi mu ne loo def daanaka ba.
Xanaa gisoo ma léegi. Ci pingee si laay dox booy.
Waaw, léegi yow la lu solution nan lañ koy tëralee maanaam ba mën a kii?
Nan def dugal ñu def yoo.
Waa sa yow kay da ngaa tàmbali si biir te waxuma ko lii kañ bëgg.
Non, dama ne après naa la tegal, yow sama waay nga. Ma xam ne yàgg-yàgg damay dugg ci liggéey bi, moo tax man naa tegal.
Man de sama yow liggéey bu ne yaa ma cee dugal, dafa bëgg Yàlla.
Non, xool saa yi dina am xaalis bu yàgg.
Mu def awee numéro à vente 78 ah 729 103.
Bon. Saa yi xoolal, maa la ko wax léegi, benn waay jënd ko booy.
Mais nag bëgguma dóor ba pare nga dóoraat ikiri sos, bëgguma ko dóor dóoraat.
Non, du ma la dóor, du ma la pingee gars.
Faj ci digg bi rek.
Waaw.
Bu ma ci feeñ nag.
Waaw, kër gi dafa mel day jaay da. Ah, saa damay jël numéro bi. Temps yi kër rek laay wër. Ah, saa yi damay woo kii, temps yi kër rek laay bëgg.
Man ku ma war a woo nii gaan. Allo.
Naa la. Ah, kër gi day jaay ah.
Non, loolu kay jëlee wax day jaay, loolu leer na, xanaa gisoo avant.
Ah, gisee ah, ban bitig la ñu gisee foofu? Mooy bitig bi na si bopp koñ wala? Waaw, baax na.
Waa sa waay yow.
Eh gaan.
Foo nekkoon fan yii?
Sa gaal laa ñëwoon ni gaan.
Ah, saa yow naka
Bagage la man na gaan. Waaw.
Waay sa waay yow gaañ jàmbaar nga de, xanaa saa da laa woo.
Waaye woo na ma léegi, kër gi bëgg maa ngi ñor daje si bitig bi.
Kon benn waay daal jaar na fi ne maam ba gis numéro bu woon.
Waaw.
Ah, saa day baax de, mais Mbaa duñ feeñ.
bagage bi man maa la ko wax.
Léegi nan dem gaal ñu waxtaan.
Waaw, nan dem, nan dem léegi. Waaw, yaa ngi si bitig. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, bul déplacé wu, si bitig bi laa jëm nii, maa ngi ñëw, xaar ma waaw.
Saa maa ngi lay xaar.
Eh. Yaa Lépp jàmm.
Góor. Yow la ah.
Waaw, man la, waaw, maa am gaale.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Taw ah.
Soo ay daal affaire bi mooy loolu, gaale bi maa ko tàmbali woon, mais problème mu xaalis laa amee. Moo tax mënutuma ko àggale. Dama ko bëgg a jaay fi mu toll nii waaw.
Waaw, man moom xam naa dama soxla woon kër moom, te ins bi moom taxaw naa ci loolu.
Aja.
Waaw, léegi yow loo koy jaay?
Waaw, jox ma 10 millions gaan.
Waaw, yow tàng nga de, 10 millions nga.
Non, saa waay, kër gi lépp pare na, yaa ma gën a xam.
Ah, loolu moom dëgg la moom, mais instant bi moom daa am fu ma dugaloon sama xaalis sa génn ko.
Waaw, yow léegi loo bëgg a joxe?
Léegi waxal lu jaadu rek.
Waaw, yow laay déglu fi mu toll nii, waxal rek.
Ah, man de instant bi daal man li nekk sama compte moom ay 500 millions lay toll. Dañ dem toog ne waxtaan ñu
Man dem na toog ne yaa ma gën a xam. Mu mun ma koo jaay moom, wax ma leneen rek sa waay nag.
Non, man kay yor naa xaalis moom. Li nga wax nii mën naa la ko cee fay parce que kër gi jaral na ma, mais instant bi sama xaalis dafa génnagul te xam naa fii ak ay 3 mois yooyu lay doon génn.
500 000, ah waaye amul ragal moom ak kër gi këru jàmbur la. Rek nga yor rek rek rek.
Waaw, 500 000 dong laa yor.
Léegi yow nan dem nga xool gaale bi, après nga fay, mooy loolu.
Waaw.
Gaale baa ngi nii.
Waaw, kër gi nii ah.
Waaw, maa fàtte bu nii nii toog booy di ci dugal yooyu sax.
Waaw. Yii yeeg yëpp a ngi dox, nañ dem ci ginnaaw bi nag moom.
Waaw.
Waaw, fii ci kër gi la bokk.
Waaw, lii lépp.
Fii la yor.
Xam nga booy yi fii nga xaw a sonn moo tax. Dugg fii yaa ma gën a xam. Waaw saa yi kon jëbal mu gaaw, damaa yaakaar ne nii.
Léegi yow yor nga Orange Money ah?
Waaw, yor naa ko, waaw.
Léegi xaaral ma dugalal la ko Orange Money moo gën a gaaw. Léegi ana kayit yi?
Kayit yi après bu subaa ñu daje si biir ma jox la ko, yaa ma gën a xam. Waaw, ñëw na, waaw.
Waaw, baax na.
Ok, waaw. Après bu subaa nga jaar rek ma jox la ko.